Mosquée ba ngoogu ginnaaw ëllëg le 3 astafurla le 2 mai ci la ñuy amal màggal googule. Alors màggal gi nag, ku ne xam na taxawaayu képp koo xamee ni da ngay taalibe, ndax événement la boo xamee ni dafa am solo ci njabootu Cheikhul Khadim, ndax diggante Maam Thierno ak Serigne Bamba, Cheikhul Khadim moom ni woon na kaamil gi sax ak Thierno ko gënal ci miraas bi. Moom nag mu ngi juddu ci atu 1962 ca dëkk bu ñu naan Porokhane. Maam Thierno Birahim Mbacké, ñu gën ko xam ci turu borom daaru wala ndaamal daaru, mu ngi génn àddina atub 1943 ca village boobu la nga xamee ni fa la ñuy amalee màggal gi incha allah ginnaaw ëllëg foofee di Daaru Muxti. Ngir waxtaanee solos màggal googule, dañuy recevoir sunu xarit, sunu jëwriñ la di Mohamed Ñing. Mohamed, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci teewaay bi ngir waxtaanee waajtaayug màggaluk Daaru. Mercredi 2 mai 2018 la ñu koy amal ca Daaru, te ku ne Daaru wax Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké.
Auzu billahi mina shaytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Sëriñ Tuba. Kon jëwriñ, dama lay ziar, di leen bëggee yéen ñëpp, di amaat mbégte bu baax a baax teewaat fii seen biir seen jotaay. Xam naa ni sax sànq ci sa biir wax moom, yaa ngi wane sa beneen facette. Xam naa ne léegi Pape Cheikh war na doon léegi conférencier, ndax ni ñu waxee ci borom daaru dafa mel ni moo ñu gën a maîtriser. Waaye xëy na avant may tàmbali rek, dafa ma ay kàddu njaal yu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, général lu Sëriñ Touba, waxoon ne bu ñu fi yegsee ñu jàllale ko kilifa gi, personnel groupe yëpp ak ñi fiy liggéey, artistes yi, muy suñu mbokku taalibe di Abi Faye, doon kenn ci sëriñ bi, doon wëlëreem, ndax invité na sëriñ bi à deux reprises mu dem këram. C'est quelqu'un qui suivait de très près l'évolution de la mélodie divine. Keroog sax ci levée du corps bi, général yebal na fa benn délégation mélodien. Ils étaient au nombre de 28 personnes. Kader Mbaw moo leen jiite woon. Kon nag dañuy ñaan rek fa mu jëm yàlla ko gënal fi mu jóge.
Amin.
Ki mu yaakaaroon di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul teeru ko, teral ko, jébal ko yonent bi.
Amin. Amin, amin.
Ñu ngi fi bàyyi itam suñu borom wax yàlla teg loxo seen kaw.
Amin ñi nga.
Kon nañu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, comme ni nga ko waxee nag, wax màggal gi la ñuy waajal. Ren mu tombeek 74e édition.
74e Macha allah.
édition. Boo doon résumé rek màggal gi, sensu màggal gi mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bi mu dem ci géej gi, dafa jëloon rakkam, son véritable lieutenant, son disciple, muy maam Thierno Birahim Mbacké, dénkoon ko jaboot gi. Bi mu demee liggéey liggéey ba en 1902, bi mu ñibbisee, mu wol ko ba mu ñëw. Ñu toog ñoom ñaar, moo koy nettali nag tukki bi ak jaar-jaar yi. Kon loolu la ñuy màggal ba tey ji.
Muy retrouvailles yi.
Muy retrouvaille. Ren nag mu tombé 74e édition bi, ñu koy def ci Daaru Muxti. Mardi incha allah suba, dafay am benn ziar général boo xam ne dafay am ca kër Noreyni. Nga xam ne taalibe yi nekk ci biir Sénégal yëpp ak ci bitim réew dañoo fas yéene doon benn say ñëw dellu njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Très bien.
Le mercredi, muy jour màggal gi, le matin dina am ay ziar magu taalibe ak yenn wëllëre yi. Léegi nag après midi bi daa am benn conférence de presse, parce que dafa bokk ci innovation yi. Jour màggal gi, après midi bi, nee na taskatu xibaar yi la ko jagleel. Day def benn conférence de presse bu yaatu. Ci biir conférence de presse woon am benn concept bu bees bu mu bëgg a lancer, muy Touba d'abord. Dina leeral lan mooy Touba d'abord. Dina décliner aussi dimension politique, sociale, culturelle, lan mooy Touba d'abord.
Muy Touba avant tout.
Touba avant tout. Parce que nee moom jàngat bi mu def, bu ñu bëggee mbir mi, réew mi, maanaam li ñu bëgg yépp teel a sotti, nañ bàyyi xel dëkk boobu di Touba.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah.
Ndax dafa am fu mu toll ci boromam. Li tax mu tukki, dëkk boobu la doon ñaan boromam mu am ko. Kon nag dëkk boobu bu ñu ko joxee warluwaayam dëgg rek ak gëddam rek, lu bëri lu ñu bëggoon ci réew mi dina gaaw sotti.
Parce que dëkk boobu, c'est pas pour rien ñu ne mooy deuxième capitale du mouridisme.
Kon nag yaa ko leeral.
Macha allah.
Kon nag ci conférence de presse boobu dina leeral loolu lépp ak journaliste yi. Léegi nag ci
Suba la conférence de presse bi, non? Wala ci bisu màggal gi?
Non, jour Ci bésu màggal gi, après midi bi.
Ah, ci bisu màggal gi. Ci après midi bi, ci ngoon gi.
Dafa bokk ci innovation, après midi bi la koy def.
Très bien.
Léegi nag si guddi gi mooy doon nag véritable màggal gi. Bon, il a invité 19 jàngukatu xasaayit ñi gën a mag ci yoonu murit. Donc pour que xasaayit yi loolu aussi su jëlee kàddu moom dina ko leeral. Léegi nag ñoom suñu jàngee ba pare, moom nag ci lay soog a jël nag le train en marche. Comme ça nag continuer nag màggal gi ak talibé ba fajar gi nag ñu soog a yewee ko.
Macha allah.
Kon innovation yi daal la indi ren ci màggal gi. Di insister nag ci concept bi. Parce que ku ne xam ne ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké sa seule raison de vivre lenn képp la, mooy Touba ak borom Touba.
Kese.
Mu bëgg tam l'humanité toute entière puisse bénéficier de l'œuvre De Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ndax c'est un océan de générosité. Moom yëngoo ak dalu mooy fexe ba ñëpp sooy bu ëllëgee. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne yàllaahu yansuru ni wal xalqu tatbaaw uni fil baxri wax ban zanaf bin ila dararin. Dafa ne Dieu m'assistera pour toujours et les créatures me suivront. Mu ne des terres et des mers, je leur serai utile sans aucun préjudice. Donc utilité, préjudice.
D'accord.
Kon moom dafa bëgg ñëpp sowe. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nag jamono am fu mu toll muy naf-naf yi di daj lu ne, bëgg bu ëllëgee ñëpp sowe.
Très bien.
Loolu mooy yëngu, mooy dalam.
D'accord, kon programme yi ëllëg lay tàmbali.
Ëllëg lay tàmbali.
Waaw.
Kon nag fi ñuy tàggoo rek, ginnaaw bu ñu sante gërëm leen, mooy Touba d'abord.
Touba d'abord.
Kon Pape Cheikh, TFM Touba d'abord, Sénégal Touba d'abord, Afrique Touba d'abord, adduna bi Touba d'abord.
Kon Touba avant tout.
Touba avant tout.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Mohamed, ñu ngi lay gërëm bu baax. Kaddu yi rafet na, muy ndaw lu sunu sëriñ yónnee woon, Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké. Yéen a ngi koy gis noonu ci image yi, muy def déclaration jëm ci waajtaayug màggalu Daaru Muxti. Dëkk boobule nag dëkk bu am solo la. Ñu fàttaliwaat leen ni mu ngi nekk ci digganteem ak Touba ci 28 kilomètres, nekk ci dëkk bu ñu naan Louga. Mooy deuxième ville bu taalibey murit yi, di dëkk boo xam ne nii fa la ñuy amalee kon mercredi 2 mai màggaluk Daaru Muxti, ci retrouvailles yoo xam ne ni amoon na ci diggante Cheikhul Khadim ak rakkam joojule di Maam Thierno Birahim Mbacké, ñu gën ko xam ci turu borom Daaru wala Ndaamal Daaru. Donc màggal gi incha Allah mercredi lay doon. Ñu ngi ndokkeel suñu mbokku taalibe yépp ak njabootu Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké. Bokk na ci Tuutaan Diak Mbacké, madame Mbacké, borom ceeb bi. Ku ko gërëmul yàlla bu ceeb bi rees.
Gërëm nañ ko.
Waaw kay.
Li mu daj ci ceeb bi
Di ndokkeel itam soxna Umu Xayri, moom Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké ak njabootu borom daaru yëpp, sunu sang yooyu la nga xam ne ni dañu am lool yaakaar ci ñoom. Di ndokkeel itam Cheikh Abdou Mbacké mu soxna Bali moom yi, xam nga Modou Awa Balla la ak Cheikh Awa Balla, ñoom ñaar ñëpp Cerno meññeef gi fa la jógee. Soxna Bali Muntaxa itam kenn fàttewu ko, ndax moom la ñu dénk sunu sang Serigne Muntaxa. Yàlla na fi yàgg te wér. Mu ngoog yëfi àddina ak yëfi baatin des koy boole pour xam ni loolu mooy vie. Voilà, et Yeewu Leen, c'est une émission bu am On a beaucoup de vie, c'est important di ko waxtaanee.
vie.
10h05.